Khoudia, gis nga feebaru Kouthia, man.
Yow, waaw.
Damaa yaakaar ni ñi indi jafe-jafe bi yëpp ñii la, mooy ñii wër naan diw jël na ko en charge, ku ne ñu ne jël na ko en charge.
Ah bon?
Waaw.
Dafa am ñu wër naan jël nañ ko en charge.
Non, Déggloo ma, xam nga tey bu yox yoxee nii ba kenn ku si nekk di ci xaar, xam nga Kouthia problème bi mu am mooy nit ñi ko war a dimbale, kenn ku si nekk dafa xaar moroomam. Te xaarante bi ñu xaarante ci feebar bi, li ko indi mooy ñu doon dem ci télé yi di wax diw, bu teyee ñu ne diw jël na ko en charge, bu subaa ñu ne diw jël na ko en charge. Différence tur yu baari lañ ñu jox, ku nekk ñu ne jël na ko en charge. Loolu bokk na ci li nga xam ni tamit tardeel na affaire Kouthia daal. Mais man si sama jëmmi bopp, Kouthia bi mu nekkee si jafe-jafeem yooyu, léeg-léeg nit daka daan yónnee audio, mu jëlaat audio boobu yónnee ma ko.
Moom Kouthia?
Waaw, mais dama daan gis nit naan ko sa problème yi, même bu ñu noppee kenn waxatu ci, ñun dinañ fexe ba nit ñi di ci wax, du mës a fay.
Dëgg la.
Est-ce que ñi doon bëgg naan ko sa problème bi dinañ fexe ba du fay, est-ce que nekkul ñooñu tamit ñooy demaat ci plateau yi di wax diw jël na ko en charge, di diaboliser waat?
Da nga jàpp ñi ko ñu wax yëpp dañuy diaboliser, yow loo xalaat
Am na si ñoo xam dañuy diaboliser kay, parce que nit ki mi ngi soxla ndimbal, nga ne jaru ko.
Waaye dëgg la de.
Ku soxla ndimbal ngay wër naan jaru ko. Man tamit du ma ko jàpp, du ma ko citer ci kenn, parce que munuma lu dul accuser ñi nga xam ni bi problème bi amee dañ ko daan yónnee audio naan ko bu nit ñi toogee waxuñu ci sax, ñun ñoo yëkkati wax ji pour Sénégalais yi wax ci, ñun ak yow lay doon yow. Comme mu nekk ci jafe-jafe nga mën koo yéene audio yooyu. Léegi kon bu nekkee ci feebar, am nga fitu dem ne bu ke jël nañ ko en charge. Booy jël nañ ko en charge, du waxi kese, loolu waxi ku la bañ la. Imagineel man bu ma ñëwoon ak ni sama influence toll ne la Kouthia jël nañ ko en charge, damay fekk ku bëgg a def sax du def.
Mais tamit Jimbori.
Waaw.
Ci koor gi.
Waaw.
Gisoon nañ Pape Cheikh Diallo génn wax lu mel noonu ne day jàppale Kouthia, yóbbu ko mu faju, mais boobu ba tey lu ñuy dégg rek ñu ci ñi ko jege mooy feebaram mu gën a yokk.
Sa waay. Sa waay. Kouthia moom Xaaral ma wax la dara, Kouthia ki ci sonn ma xam ne sonn na ci.
Mooy?
Mooy jabaram ji mu nekkal.
Jabaram ji mu nekkal ak
Kuy gërëm, gërëmal jabaram jooju ba pare. Kuy wër jabar, wëral ku mel noonu.
Ndax lan?
Yàlla naka Yàlla defal mu wér nag, ba jabaram jooju mu fay ko, mu fayaat ko. Parce que tey imagineel Kouthia am na ko xam ni jabar la woon te deful ni jabaram ji def. Li ci des, bu jabaram ji meloon ne kële, kon Kouthia jekkaliku na. Mais boobu ba léegi mu ngi boole lu ko neex ak li ko naqari, nekk ci jëkkëram. Xanaa du koo koy jigéen. Kooku daal moom, wax dëgg Yàlla, mun nañ assurer ni loxoom mi ngi ci. Am na ñeneen tamit ñu seen loxo nekk, kenn ki defe naa homme de loi la, kenn ki politicien la. Ñooñu moom ba mu commencé ba léegi lañ commencé.
Kouthia.
Parce que waaw, feebar bi commencé ba léegi lañ commencé. Mais nit ki bala nga ko mën a jàppale, da ngay xam importance bu muy apporter ba pare.
Doo ko jàppale.
Am na ñoo xam ne xamuñu lu Kouthia di apporter.
Nan la Kouthia di apporter pour ñu?
Kouthia du doo jàpp Kouthia kese kese, da ngay jàpp Kouthia bi nga xam ne ci réew mi, képp kuy def affaire yii nii, ci moom nga ko gisee. Xanaa mun nga ko jàppe lool, nga fay ko lool. Dafa am loo xam ne bu ko nit di def, réew li réew la engagé. Mais am na loo xam ne loolu Kouthia la, mais bu nekkee ci jafe-jafe, kooku réew la war a engagé.
Sa diggante Kouthia lan la ba boo ciy wax dañuy gis que dañ ciy wax wax boo xamante ne nii vraiment dañuy gis que ni yow ku yàgg ak Kouthia nga aussi, ku ko xam nga sa diggante Kouthia lan la?
Non, xam nga Man Kouthia, sama digganteeg moom du dara. Dafa am sama sœur mu ma gis mu nekk fi, mu jël ko muy liggéey ak moom. Ci anam bi mu ko jëlee, te kooku nekk ku aay. Ma gis ni nit ku baax la, def na lu baax. Du dëgg.
Ci loolu nga ko jàppee, waaw.
Léegi nag sama sœur boobu, bu xam nga niñ buñ defee Kouthia dara, moom dafa war a xeex.
Dëgg la.
Léegi nag comme man maa am xeex bi, li sama sœur war a xeex ma xeex ko, lii la. Te même bu ma ko xamul woon nii, dañuy wootante téléphone yëpp, mais bu ma ko xamul woon nii tamit, wax dëgg Yàlla dama koy kii, parce que man toog naa ci live mu dugg seedeel ma, wax lu nice, ne ma dama lay déglu, ku mel ne yow da xam nga wax ci man lu bari.
Wax ci man lu rafet,
Te daa boobu amul benn problème, boobu amul benn problème la dugg Feeling Dakar seedeel ma seede bu rëy. Te seede boobu am na ñu ma ko nangulul, am na ñoo xam ni fii Boo ma tëree ñu rendi ma.
D'accord.
Bañ ma.
Loolu naka la lay def Mu dugg ci nga xam mooy Feeling Dakar, seedal lu rafet loolu.
Yàlla.
Tey mu nekk ci jafe-jafe yi. Loolu naka la lay def aussi?
Non, jafe-jafe yi mett na ma parce que man, problème bi mooy, benn bis, benn nit moo ñëw mu ne ma, dafa am ku yore ay audio kilifa. Ma bëggoon après nga waxtaan ak moom. Xaw ma audio yooyu pour mu dafa bëgg ko kii, ma ne ko ma fontoo de. Man ay affaire audio yi, ay kii publier yooyu nekk ma ci quoi. Ndekete boobu audio yii la. Su ma ko booba man si laa bàyyi léegi sax. Si laa commencé si problème Kouthia laa commencé léegi. Lu audio bu waay indi ne ma man nga dama am problème.
Wax
Dama koy déglu, su ma mënee régler problème bi ma régler ko ci suuf. Bàyyi naa di soofantal yenn yi. Parce que lu ñëw rek léegi dama koy déglu. Bu dee danger la loo xam ni day ñëw ci digg penc mi, ma fexe ba bum ñëw ci penc mi. Sometimes soo gisee may wax sax live kat yi nekk ci biti, li ñuy live man ma ne leen du ma ko seetaan. Léeg-léeg problème yi day njëkkee ci man fii, ma régler ba sonn, bu ma mënul régler nag, man du ma def comme ñoom ni ñuy def. Bu ko defee ñoom si la ñuy wut seeni numéro, mais léeg-léeg nañ koy jàllalee du doon noonu, day yàqaale ci askan bi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu naan Kouthia dañ ko seetaan, rawatina artistes yi yu ci bari yoo xamante ni tey amaana bu ñu tollee fii Kouthia moom moo tax. Loolu tamit ban boo ko déggee naka la lay def, Kouthia jàppale wuñ ko?
Non, xam nga man, du ma wax diw jàppale na ko, du ma wax diw jàppale wu ma ko. Mais xam nga fii wax dafa gën a yomb. Te xam nga showbiz géewu wax la. Am na ñoo xam ne saa bu ñu waxee li ñuy wax, li ñuy wax lu mu baax baax, bu ñu ñibbee seen kër duñ ca jéem dara, dañ lay wutee bii rek. Loolu laa jàpp quoi. C'est que lu Kouthia leble moom, ku leble Yàlla ngay lebal, ku fay Yàlla ngay fay.
Mais seetaan nañ Est-ce que xam nga ni Kouthia Jimbori seetaan nañ ko.
Mais ku waaw mais waaw, mais xam nga tey ma wax la benn affaire. Bu kullu ku ko mën di seetaan, Yàlla bu ko Yàlla seetaan rek. Parce que bu ñëpp ñëwee dugal seen loxo, Yàlla seetaan la, day métti. Mais bu ñëpp ñaan nañ Yàlla, ñëpp dugal seen loxo ba pare, Yàlla dugal loxoom. Yàlla bu Yàlla seetaan rek. Loolu la ñuy ñaan. Waaw, mais seetaanu bu ñu la tànnaloon seetaanum doomu aadama ak seetaanum Yàlla, da ngay naan seetaanum Yàlla moom bëgguloo ko. Seetaanum doomu aadama demul fenn. Parce que doomu aadama chaque jour yi si ëpp, si ay principe lay dox. Principe yi mooy lan? Lu ko amal njëriñ, lu ko amalul njëriñ, yoonam newu ci. Te nit ku nekk, Yàlla nee na asaka nga si sa morom. Bu nit nekkee ci jafe-jafe, dafa soxla moroomu nitam.
Dëgg la.
Parce que nit du gis boppam, sa morooma lay gis, yow tamit ngay gis keneen. Noonu lay demee. Mais li ngay gis ak bët, mu leer la lii moom musiba la. Te li ko dal mun naa ñëw dal si la. Nga dugal sa loxo ci li nga mën. Loolu xanaa def ko du la yàqal dara.
D'accord.
Loolu la rek.
Ban message aussi ngay jàllale ci moom, ndax actuellement li may jot ci ay appel ak ay message que Kouthia dafa sonn.
Waaw.
Waaw, boo amoon tey looy lancer message ci Kouthia, lan lay doon?
Waaw, non, mooy comme ça ñi nga xam ne mën nañ ko dimbali. Xam nga, te nar koo dimbali te Yàlla doo nga tax. Ñu gaaw ci ndimbal gi. Loolu la rek, gaaw ci rek. Xam nga ndimbal, bul xaar ba mu loru. Waaw, bala moo loru nag ñëwal.
Jàpp ci.
Jàpp ci, waaw. Parce que am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla Sénégal moom moo baaxoo bindoo noo xam ni am na ñoo xam ni mënuñu kuy dund quoi, ku dee lañ aay.
wax Doon nga ko wax ci Aziz.
Bëri na de, am na ñoo xam ni dañoo aay ci ku nit ku dee. Waaw, affaire nag xa ceeb ñooy njëkk a yónni, laajte say doom, ku si nekk say doom ñu avance ko 10 000, mais booy dund mënuñu si yow tous. Te xam nga sénégalais xamul ku solo, ku rafet, ku ñooñu ñoo ëpp problème. Xoola, dimbale nit ki kaala du dëgg, mais dimbale ki nga war a dimbale tamit, ki soxla ndimbal kookoo gën.
Dëgg la.
Te defe naa ni képp ku wéradi li nga soxla nga ndimbal, ku mën a di soxla nga ndimbal. Wax dëgg Yàlla, ku ñu néewal doole soxla nga ndimbal. Mais léegi dafa am ay contexte yoo xam ni saa bu fa nit nekkee day soxla ndimbal. Léegi nag ñun ku fa nekk nañ ko xàmmee, mais xàmmeetuñu ku nekk ci jafe-jafe sax. Ku nekk ci jafe-jafe xàmmeetuñ ko de, parce que chaque jour da ngay toog ci télé bii gis ku dara jotut, ñu jox ko lu bari muy génn di gërëm.
Fekk ku feebar, barki démb rek am na ku doon ordonnance put xaw ma. Noonu la ko nit ñi seetaanee ba mu dee. Dafa mujjee dee. Te gis nga leen ci internet bi, ay nit yor xaalis di ko jox ñoo xam ni ñooñu ëppalewuñ leen dara. Loolu la rek.
D'accord.
Waaw, loolu mooy wax bi.
D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax vraiment daal Kouthia yàlla.